Ak mbir mi doy waar bi nga xamee ni moo xew, xibaar bi jëpp démb, gendarmerie nationale ni jàpp nañ, maanaam teg nañ loxo ñu toll ci 43 doomu aadama. Ñoom nag dañu leen tuumaal ni dañoo séquestré, maanaam jàpp ay nit teg leen ni métti, te ñooñu toll nañu ci 300 ci ay nit ak lu xaaj. Fële ci Ziguinchor nag, colonel Pape Diouf nekk porte-parole gendarmerie nationale di ñu xamal ni nit ñooñu ñu nga xamee ni dañ leen séquestré am nañu lu toll ci 18 at ba ci 43 at. Ñi ngi leen dencoon ci diggante Wakam, zone B, Guédiawaye ak Malika. Ñu teewlu ci Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Lépp nga tàmbali ci càcc bi ñu sàcc ab scooter, te borom scooter bi déclaré ji ko gendarmerie.
Fekk nañ fa scooter boobu nga xam ne dañu ko sàccoon ak yeneen ñetti scooter yoo xamante ne nii dañ leen sàccoon, seeni borom déclaré ko ci section de recherche, ñu leen di seet. Fekk nañ fa yi tamit yeneen scooter yoo xamante ne nii dañu ko def ay pièces détachées.
Gendarmerie ubbi ay enquête yu tax ñu daal di feeñal ay mbir yu xaw a doy waar.
Ci dëkkuwaay boobu nga xam ne fa la ñu fekk scooter yi ñu sàcc ak yàmbaa bi, dañu fa fekk lu tollu 18 gone yoo xamante ne nii ñu ngi am 17 at ba jëm ñoo xamante ni am nañ 42 at. Waaye lii yéeme ci mbir moomu mooy ñooñu fa ñu nekk dafa mel ni maanaam dañu leen a tëj, maanaam di leen toroxal. Ogaan mu am aussi ñoo xamante ni dañoo feebar, ñii xaw a sax tàggoo ak seen xel. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo leen doon mettital, ñoom ñoo teg ci ñoom loxo, tëj leen, di leen teg ay mettital, toll nañ ci 43 ñoo xamante ne ni section de recherche daf leen a jàpp.
Bii le témoin di nettali li mu jot a gis.
Léegi bu ñu dóoree ba sonn, dañuy jël ay coup de poing. Mën na la dóor sax bu max la ci miir bi, mais bu ñu lay dóor dañuy ñëw ne gars yi jàppoo leen ko par quatre, ñu jàpp la, gars yi dóor sa taat yi yàq ko. Waaw, mais des fois dañuy énervé, dóor la dóor yu bon, dóor yu metti. Léegi kii fanaan foofu la nuit, kii monté garde la nuit, gardien bi benn loxo bi baaxul, macha Allah, kuur la yor. Bu lay dóor kuur yi ci faar yi fii, day toj seen faar yi ba pare, duñ la defar rajo, duñ la faj, doo lekk-lekk bu baax.
Gendarmerie nationale daal di def bii la déclaration gannaaw bu mu amalee tukki nemmeeku ci diiwaan bu Ziguinchor.
Serigne Modou Kara mi nga xam ne nag ay taalibeem dañ ko tudd ci coow loolu dina janook taskatu xibaar yi tey jii lay amee su 4 waxtu jotee fële ca këram ca Mermoz. Dañuy wax ci wàllu politique ak waa réew mi di andi ay précision ci coowalu Déthié Fall. Ci ab communiqué bi ñu jot nag, ñoom daal nee nañu moom Déthié Fall dafa décider ni day garder ligne de communication bi nga xamee ni ñoom dañoo jàpp ni mënatul ne, ndaxte bépp moo boo xamee ni da leen di delloo ca campagne électorale ba bëgguñ mu jëp ci jamono yi. Moom Déthié Fall tamit tontu ni mësul laaj poste député wala poste ministre ca ba mu nekkee réew mi ba léegi. Loolu tax ba ñuy laaj dugub Idrissa Seck ci gouvernement bi, est-ce que partem dina ci survivre? Ñu teewlu ci reportage Pape Fara Gningue.
Président muy sama njaboot. Nañu jàpp ni ñun daal dellu nañu mel ni mburoog soow ba ñu nekkoon.
Muy mel ni kuy wax ni position parti réew mi leer na nàññ. Képp nag ku bëgg a xëpp ci cereeg soow boobu suuf, ñu rëq sa ndigg.
Xam nga tey jeunes yi di dem ci mer bi di jàpp sax ni mer bi ak risques yi fa nekk moo leen gënal toog Sénégal. Ñooñu il faut ay solutions yu urgentes, te à travers tey jii li nga xam ne ñoo ngi koy génne ci xaalis di enrichir ñeneen ñi, orienté juste mbir mi ci biir réew mi, bayee fii li ñuy lekk, orienté jeunes yi ci foofu, daa ci sauver 30 000.
Mu mel ne nag rëq nañu ndigg ku njëkk kii di vice président bu réew mi, tekki nañu ndombal tànkam gannaaw kàddu yu mu yëkkati ci Assemblée nationale, ndax Déthié Fall fa mu tegoon tànkam ba léegi ci nguur gi dindiwu ko.
Tamit mënuñu 60 ans d'indépendance, tey 60 % de nos compatriotes ñu retenir leen Ci niveau 1 des besoins de la courbe de Maslow.
Moom ki nekkoon numéro 2 bu parti Réew mi dafa mel ni nekkul à l'aise ci décision Idriss Seck bi, wala daal dafa mer luñ ko tabbul ministre. Waaye lu mu ci mën a doon rek, li nu mel du gulet ci parti Réew mi, ndax Thierno Bocoum moo njëkkoon génn ci parti bi gannaaw ba ko kenn falul député. Li ñuy laaj daal mooy décision Idriss Seck bi mu jël dem ànd ak ñii di waa APR, ndax li nu mel dina ko jural jàmm ci partem bi.
Ba léegi ci wàllu politique, Aïda Ndiongue taxawal partem. Moom mi fi nekkoon sénatrice nag ni daal dafa bëgg andi projet de société bu bees. Ndaje bi nag, ñi nga xamee ni jege woon nañ Karim Wade, ñenn ci syndicalistes yi, ñoom ñëpp fas yéene nañu ànd dem jàppale président Macky Sall. Ñu teewlu ci reportage Alassane Ba ak Mohamed Dieng.
Ci ay gox goxaat lañu bàyyeekoo ngir ñëw wuyu si ki nga xamante ni moom mooy Aïda Ndiongue, ci li nga xamante ni nag teg na ko muy gis-gisam ngir fexe nag ba gën a ñoŋal nekkinu askan wi. Mouvement Razane gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy ay bànqaasam, yeesalaat itam li nga xamante ni moom mooy ay ambition.
Politique politicienne, nit ñi dañ ci sonn. Mooy politique gu tàccu, politique gu dem réunion, politique gu kaar yi nga jox nit ñi 200 ñu ñëw, bu ñu paree dem. Man boobu politique, man duma ko politique. Kon kuy def politique gu base, na nga bàyyi naxaate. Naxaate baaxul.
Ñu sori li nga xamante ni moom mooy politique politicienne. Razane ne ab modèle bu yees la bëgg a teg ci li nga xamante ni moom mooy wàllu def politique. Bu weesoo ay syndicaliste ak yeneen acteurs yi nga xam ne ñëw nañu uyu si ki nga xamante ni moom mooy Aïda Ndiongue, ñi fare woon ci mouvement des karimistes ñëw nañ itam fekk si ko.
Ñun nag vraiment, bés ni ki tey ñu ngi ci mouvement am, dinañ ko guddal, dinañ ko bëccëgal, sans condition encore une fois, parce que son projet de société nous intéresse.
Yéen karimiste yi nga xam ni yéen a ñëw rejoindre ma, ànd ak sama rak Maam Dior Correa ak sama doom François Correa, àndandoo ak Ibou Dem, nga xam ne macha Allah, région de Kaolack yépp, région de Kaolack yépp dafa am mouvement bu mag. Nee naa ko dinaa ko booleeg ñoom Aïssata Ba pour ñu àndandoo liggéey pour mouvement bi ak ay enseignants yu ma fa am.
Ki fi nekkoon maire ak sénatrice feddaliwaat àndam ak ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi Macky Sall.
Damay politique te Ablaye mënatul politique, waaye du tere fu ma toll rek dama koy waxal lu baax, parce que loolu la ma ji. Waaye politiquement man Macky Sall laa àndal, moom laay jàppale. Dama bëgg mu leer, ànduma ak Macky Sall pour jéem récupérer samay fonds, ndax man Yàlla bàyyiwuma, maa ngi sant Yàlla. Daf di sama rak, tàllal ma loxo, ma jox ko sama loxo, te muy lu dëggu ci man. Wax na ko wax télévision, nëbbuwuloo.
Ci élection locale yi nga xam ne ñu ngi koy waajal, réseau des amis et sympathisants de Aïda Ndiongue fas yéene samp ay candidat ci yenn gox yeeg goxaat yi. Ci li si des nag, nee nañu daañu wéy di ànd ak ñi di waa Benno Bokk Yaakaar.
Alassane Ba. Ci wàllu tàggat yaram, Sénégal nekk ci tiis ab génnub àdduna Pape Bouba Diop. Moom nag nekkoon fi, nekk fi sax ba léegi meilleur buteur u Sénégal ci Coupe du monde ak ñetti but mu dugaloon ca 2002. Moom nag ca France la génne àdduna te amoon na 42 at ci ay at. Ñu teewlu nataalam ak Mamadou Ndiaye.
Ci Ndakaaru tàmbalee football ci fii ci championnat bu Sénégal ak AS Jaraaf bu Dakar. Gannaaw ba la fa daal di jógee, daal di dem fële ca Europe. Moom Pape Bouba Diop amoon taxawaay bu am solo lool fële ca France. Gannaaw ba it tamit mu nekk fa vice champion ci Ligue 1 française bi. Loolu ca atum 2002 la. Pape Bouba Diop jógee France, jaar fële ca Angleterre, football fële ca Fulham, jaar équipe yu mel ni Birmingham, amoon fa it taxawaay bu am solo. Ñu xamee woon ko lool ak taxawaayam, mais surtout liggéey bu am solo bi mu doon joué ci atum 2002 ci milieu terrain wu équipe nationale bu Sénégal. Pape Bouba Diop réalisé woon fii ay exploit yu am solo gannaaw bitam bu rëy ba mu dugaloon ci match bu rëy bi nga xamante ne moo nekkoon ouverture moo fàtte. Pape Bouba Diop ci Coupe du monde boobu dugaloon na ñetti but, waaye tamit amoon taxawaay bu am solo ci atum 2002 ak génération wu ñoom El Hadj Diouf. Mu nekk tiis bu nga xamante ni moo dal ci footballu Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ajana moom Pape Bouba Diop. Ñu dem ca bitim réew, Modou Fall, tàmbale ko ca Nigéria, lu toll ci 100 nit yoo xamee ni dañu leen faat ci ab congo.
Ab cong boo xam te ni dañoo jàpp ni jihadis yi ñoo def lu ni mel foofee ca dëkk bañ naan Borno, nekk ca Nigéria.
Lu tolloo kon wala lu ko ëpp sax 110 nit ñoom la ñu faat. Ñu ne loolee nag jamono ji ñu ne amul benn groupe jihadiste boo xam te ni revendiqué na, maanaam sàkku ni moom moo def loolee. Dañ ci ànd ak Fat Bintou Konté ci ay leeral.
Yaa tey ji nag ab tiis gu metti moom moo leen dal. Lu toll ci 110 personnes nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di jihadistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci état de Borno, ñoom ñoo leen rey. Bu nu dégloo ñi nga xam ne ñoo di waa ONU, ca nord est Nigéria la jëyi ji amee tey jii ci dimanche 29 novembre bile. Benn attaque boo xam ne amoon na ci samedi bi ñu génn, ay habitants yoo xam ne ñu ngi nekk fee ci état de Borno, ñu jot leen a rey, ñu toll ci 110 personnes, ay jihadistes ñoo leen rey. Bu fekkee sax jamono ji benn revendication jotaguñ ko def, ñëpp jàpp nañu ne groupe armé yi nekk ci région bale mu di Boko Haram ak ISWAP, État islamique en Afrique de l'Ouest, ñoom ñoo ko war a def. Mu nekk nag attaque boo xam ne jamono ji metti na loolu depuis bi année 2020 bi commencé ba tey. Bilan bi nag jamono ji ma ngay wees, ndax boo xoolee lu toll ci ñetti village jege loolu dëkk bi ñu naan Maïdougouri, ñoom la ñu attaqué. Attaque yooyu nag ña ko def ay nit la ñu yéeg ci ay moto. Ñi koy préciser mu di Edward Kaloun, di coordonnateur humanitaire ONU mi nekk ci Nigéria. Muy xamle ne nag attaques yi metti woon na lool, ndax ñu ci bëri dañ leen a rendi. Nit ñu bëri nag jamono ji ñu ngi leen di wër ndax dañoo porté disparu. Lu ci ëpp nag ay jigéen lañu ñu enlevé leen. Maanaam tey ci dimanche ji de nag metti woon na lool ci communauté pêcheurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ñuy wax Zabarmari, mu di village boo xam ne dañ ko ciblé ci attaque bile. Lu toll ci 43 corps mujj nañ leen a ropp ci présence gouverneur dëkk état de Borno bile. Corps yooyu nag ñu nga leen a muur ci ay drap yu blanc. Ci looyee sax la ki nga xam ne moom moo di gouverneur bi di xam leen ni waa dëkk boobee faaw nag ñu takk seen digg, ndax fi mu toll nii menace jihadiste bi mi ngi leen jege loolu chaque fois que bu ñu fas yéenee génn dem li nga xam ne moom moo di bàyyi ngir dundal ñii di seen njaboot.
Fat Bintou Konté, jërëjëf. Dañuy wax kon ca Centrafrique, foofee imam Kobine Layama nga xamante ni moo jiite Conseil islamique supérieur, maanaam conseil bu fa gën a mag ci wàllu diine, faatu na nag gaaw gi ca Bangui ca ba muy am 62 at. Moom nag bokkoon ci ab kuréel goo xamante ni ñoo ŋànk diine gi foofee, nekk nag ku ñu déglu woon bu yëkkatee kàddu ca Centrafrique. Ca France, Conseil d'état ba moom daal dinay jël dogal dibéer gi ñu génn, 29 ci weeru novembre, ni gouvernement français bi na delluwaat ginnaaw ci décret 3 fan nga xam te ni da koo jël lekk daal di yemale lépp luy dajoo ci wàllu diine 30 nit kon na leen may. Nee nañ loolee nag tegut fenn, na ko dindi ci ni mu gën a gaawee. Afghanistan, 26 nit la ñu faat kon di ay force afghan. Ñoo ne ab attentat kon la ñu amal, ñu ne woto ba dañ ca def ay ndel ba mu fees, daal di songu seen base. Loolee kon mu ngi am tamit 29 ci weeru novembre ci suba ga ca province ba ñuy woowee Ghazni. Loolee ko xam ne moo di responsable ba ni kamikaze rek la ñu def, moo di jël ab oto def ci ndel daal di song kon foofu lay jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi di Tarek Arien xamle ko. Médecin di docteur bi yoroon ki xam te ni mooy Diego Armando doon ko faj, moom nag jamono ji ñi nga amal ay enquête jëmale ca moom. Lañ koy toppee ñu ne moom la tubaab di woowe homicide involontaire, gannaaw 4 fan bi nga xam te ni rek kii nekkoon légende football bu Argentine wuy ji suñu borom. Loolee parquet bee ko xamle, parquet bu San Isidro nekk ca Buenos Aires. Police ba nag daal dinay kon dugg ca cabinet docteur bi di Léopold Luque ngir xool rek yeneen i élément yu leen mën a may la ñuy seet ñu gis ko. Ca États-Unis ñu jeexal, Donald Trump yëkkatiwaat na ay kàddu ni dëggal na élection yi nga xam te ni Joe Biden na ko gagné, dafa am ay fraude, maanaam ay njuuj njaaj. Daanaka sax moom génnewul benn preuve ci loolee, moo ki avocat am. Moom nag milliardaire américain bi ak avocat am bi mooy lu tolloo ko 20eelu yoon boo xamante ni dañoo am nërmeelu ci kanamu juge yi nga xamante ni ñoo yor wàll gi. Cheikh Tidiane Diaw, kon fii ñu yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf Modou Fall. Fàttali moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ak Mamadou Fall ci xabaar yi ngeen ñu indil ci wolof. Fàttali ne premier pàcc bi yéen lañ ci àndaloon itam ci français bi.